Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen ko yëral. Alxames ku tiis ku ànd ak naqar la réew mu Sénégal daal di yendoon dikki démb de. Source a yëglekaay bi di ñu xamal nii accident bu métti la de, accident boo xam ni sa Koungheul la xewee nag. Waay waay waay, déet waay, lii métti na de. Ña sa faatu ñàkk seen bakkan, waaye ña sa amee ay gaañu gaañu yu métti de. Yëglekaay bi daal ñuy xamal nii lii daal moo waral accident bi. Gannaaw nag ba ñu jokkalante ak médecin chef si hôpital bu Kaffrine, gis nga médecin chef bi si boppam moo ñuy xamal nii lu toll nag si 14 doomi aadama, 14 personnes daal nañuy faatu ñàkk seen bakkan si accident boobee. C'est të lii métti na, lii métti na. Ay Yàlla na suñu borom daal di leen xare àjjana yu gën a kawe de. Yëglekaay bi di ñu xamal nii 10 doomi aadama nag daal nañuy am ay gaañu gaañu yu métti métti, gaañu gaañu yoo xam nii gaañu daal leen ñeen rawale nag ba tey si hôpital régional bu Kaffrine bi di. 44 si ñoom daal nañuy am nag ay gaañu gaañu yoo xam ne daanaka méttul noonu de, ay blessé léger la. Kon nag moom médecin chef bi daal di xamle waa Source A ne ko kon kay boo boolee yëpp ñi nga xam ne ay victime lañu de, seeni lim mu ngi toll nag si 68, 68 personnes yoo xam ni daanaka ay victime lañu si accident boobu de. Ay waay ndaw Samba, li métti na. Waaye gis nga lu si yéeme te doy waar, jàppal ni ñu amee gaañu gaañu yu métti yi fi mu ne nii deret la ñu manqué, deret la ñu manqué. Moo taxit ndiki démb ndeysaan askanu Sénégal ñëpp di bàbbeeku ngir dem si hôpital régional ngir may deret, ndax ñi amee gaañu gaañu yu métti yi gaañu ñàkk nañ deret de. Te gis nga Source A si boppam moo ñuy xamal ni ab benn bus boo xam ni alxamis bu nekk nag lay bàyyeekoo Dakar ngir dem fi nga xam ni mooy sa dawaanu Kédougou. Te gis nga bus boobee la sa ëpp nag si Guinéen yi nga xam ni ay ressortissants la ñu de, lu si ëpp ñoom lay yàpp. Te yëglekaay bi di ñu xamal ni ñu si ëpp si ñoom i tamit ay commerçant la ñu, ñoo nekkoon si bus boobee. Ndeysaan, li métti na. Waaye gis nga bus boobee si boppam moo daw nag ba pneu bi toj, daal di saaraan rek, maare day taali, maare day taali. Lii daal moo waral jéyee bi nga xam ni daal nay am dikki démb si alxamis bi sa diwaanu Koungheul. Li métti na, métti na, métti na ba 14 doomi aadama daal di siy faatu ñàkk seen bakkan rek. Seetal lii, seetal lii, chauffeur yi, ay waay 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 waay. Public Quotidien ne ko gis nga boo buggee dégg dëgg, jàppal ne li xew sa diwaanu Koungheul ab hécatombe la ne, ndaxte ñi si faatu ñàkk seen bakkan bëri na. Yëglekaay bi di ñu xamal ni 14 doomi aadama daal nañ ciy faatu ñàkk seen bakkan, dem nii rek, dem nii rek. Kon kay yàlla na leen suñu borom xare àjjana rek. Yëglekaay bi di ñu xamal ni kon ñi nga xam ne daal nañuy am ay gaañu gaañu daal nañ leen di rawale nag sa hôpital Thierno Birahim Ndaw sa diwaanu Koungheul la de. Moo taxit Public Quotidien di ñu xamal ni gis nga kilifa yi si boppam bi yëf yi amee daal nañuy dem nag fa accident bi amee woon. Gis nga moom jëwriñ ji ñu dénk wàllum dem beeg dikk bii di El Malick Ndiaye daal na fay dem de. Waaye gis nga lam fa gis démb, yaramam daw na ndeysaan. Turbine yéen a kaay bi ak Réew mi Quotidien ñoo ñuy xamal nii gis nga accident yi nag bari na, accident yi bari na de si tali yi rek. Moo taxit moom Réew mi Quotidien di ñu xamal nii gis nga accident bi daal boo bëggee dégg dëgg ña say faatu wax dëgg neex Yàlla dafa bari, ndaxte at bu Yàlla sàkk nag lu toll si 550 si ay doomi aadama ñooy ñàkk seen bakkan ak bu Yàlla sàkk, te dara waral ko nag lu accident yu bari si kaw tali bi rek. Waay waay, kon lii nañ surtout ay pexe nag lu ko may làmbaay dina ñaaw la, ndaxte accident bi nga xam ni am na ndiki démb sa duwaanu Koungheul, ñi si ñàkk seen bakkan tey faatu dafa doy waar te jéggi dayo. Ñu jàll si leneen te wax si leneen, jëmale ko ak rapport OFNAC bi nga xam ni rapport année 2022 la de. Les Échos yéene kaay bi daal na siy wax rek, Tribune yéene kaay daal na siy wax de, Si du Quotidien moom it daal na siy wax de, Bés Bi Le Jour moom it daal na siy wax de. Waaye dama ne gis nga lii Quotidien moom it daal na siy wax. Kon kay si gàttal boo bëggee dégg dëgg yéeg kaay yu si bëri daal na siy wax na jëmale ko gis nga si rapport OFNAC bi nga xam ni rapport OFNAC année 2022 la. Moo tax journal lii Quotidien ñu xamal nii gis nga rapport OFNAC bu année 2022 bii nga xam ni kaay ma wax la yan ak yan la daal di soxal. Yëgle kaay bi dañu xamal nii gis nga rapport Covid 19, coowalu litige foncier, faux et usage de faux. Jàppal nii fi mu ne nii ñoom ñooy menu du jour bi nag, ñoom ñooy plat bi. Waay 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 waay, lii Quotidien moo ñuy xamal nii gis nga lu toll ci 73 dossier, jàppal ne ay ordre d'ouverture la de. Te gis nga si anam googee jàpp leen ni ñett si ay ordre de mission dodi la de. Musiba am na. Yëgle kaay bi ne gis nga 100 boo jël jàppal ne 69, 69%. Jàppal ne administration bi si boppam ma nga sa tànku nag saafara indi ay leeral ngir ñu leeral rek yëf yi naka la fa tëddee woon. Yëgle kaay bi nañu gis nga boo bëggee dégg dëgg 797, 797 personnes sa ay nit rek jàppal nii daal nañuy def seen déclaration de patrimoine de. Yëgle kaay bi ñu xamal nii gis nga plainte yi nag ma ngay wàññeeku. Yëgle kaay Mi nañu gis nga 1845 si ay plainte nag la ñu déposé gannaaw ba ñu créé nag li nga xam ni moom moo di OFNAC de. Bañ ko créé ba noppi, jàppale ni lu toll si 1845 si ay plainte daal nañ koy déposé nag sa table OFNAC. Bés bi le jour na ko aali kala ji kay mooy gis nga rapport OFNAC 2022 boobee, coowalu ceeb, coowalu ceeb ak i Mansour Faye, goro njiiti réew mi woon di président Macky Sall. Gis nga moom Mansour Faye, bés bi le jour mooy wax de, du samay kàddu. Nee na gis nga OFNAC si boppam dafa jébbaloon nag ab rapport boo xam ni procureur la ko joxoon, te gis nga rapport boobee moo daal di tegoon loxo ki nga xam ne moom moo di Mansour Faye. Waaye gis nga ba suñu jonn yàllaay tey, jàpp leen ni yoon dafagul liggéeyam de, yoon dafagul liggéeyam nag. Bés bi le jour di ñu xamal ni ba suñu jonn yàllaay tey tamit, jàpp leen ni lu toll nag si 13 rapport, 13 rapport yoo xam ne ay rapport d'enquête la de, daal nañ koy teg ci table bi si atum 2022. Te boobee ba tey Cour des comptes la ñuy xaar ngir mu daal di si def ay suite judiciaire. Waaw, lépp dina leer. Journalu des médias bi ne ko boo bëggee dégg dëgg, gis nga rapport 2022 bi nga xam ni rapport OFNAC la. Turbine nee ñu gis nga boo bëggee dégg dëgg, juróom-ñeent si ay dossiers yoo xam ne yu tàng jër, tàng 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 jër la ndeysaan. Waay waay, daal nañ koy déposé si table président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndaxte rapport yooyee si boppam daal nañ koy jébbal ki nga xam ne moom moo di le procureur. Te gis nga OFNAC si boppam mooy sàkku ngir ñu daal di topp gaañi rek si li nga xam ne moom moo di mbuxum bi ak i crime international yi gars yi def de. Waaye nag jàppal ne am na si ay réformes yoo xam ni gaa ñi jël nañ ko de. Waaye waaye gars yi caaxaanuñ. Waa baax na rek. Si du Quotidien ne ko kon boo bëggee dégg dëgg, gis nga saisine bu justice li nga xam ne moom moo di mal gouvernance jëmale ko si fond Covid 19 yi nga xam ni coowal gi bari na de, ak alal gi nga xam ni waay waay gaa ñi ñoo koy wax de, nee na dañ ci luubal alal ju baree bari. Yëglekaay bi dañu xamal ni kon koy OFNAC fi mu ne nii daal na jël mbir yi. Waay waay, gannaaw Cour des comptes, cette fois-ci nag c'est OFNAC. OFNAC si boppam moo daal di saisir procureur de la République jëmale ko nag ci gouvernance fond Covid 19 yi nga xam ni rapport année 2022 la de. Waay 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 waay, mooy interpelle dame justice waay ngir ñu indi si ay leeral. Kon kay jàpp leen ni gaa ñu ngi si yoonu réglé ko nag, leeral ko ba mu leer nañ. Enquête quotidien dañu xamal ni kaay ma nettali leen li nga xam ne daal nay am di ki démb waay sa alxames bii. Waay waay, yëgle kaay bi nag gis nga lu am démb, reconfiguration politique la. Gars yi dañoo fas yéene taxawalaat nag, taxawalaat, sampaat li nga xam ne moom moo di seen parti bi de. Yëgle kaay bi dañu xamal ni Khalifa Ababacar Sall socialiste ak Aminata Mbengue Ndiaye socialiste, gaa ñi waxtaan nañ de, waxtaan nañ. Waaw, te si baax ndax àdduna jeexul di. Gis nga gaa ñi fi mu ne nii dañoo nekk di booloo waat doonaat benn tey taxawalaat li nga xam ne moom moo di socialiste rek. Gaa ñi socialiste en marche lañu wootee de, nañu toxalaat socialiste bi rek. Waaw, Khalifa Ababacar Sall si boppam daal na initié nag ab ndajoo boo xam ni moom ak secrétaire général bu parti socialiste bi Aminata Mbengue Ndiaye. Te gis nga gaa ñi nee nañu ñu ngi nekk di waxtaan, di liggéey si li nga xam ni mooy le retour des socialistes. Kon kay gaa yi xaar na luy ñëwagul, mën na nekk de. Waay waay, lii kay boo bëggee dégg dëgg ab source moo ko xam ne de. Fi mu ne nii gaa ñi ñu ngay waajal de. Gis nga socialiste yi fi mu ne nii bés bu ñu defaree ba taxaw, ah waa baax na, lu nekk mën nañ koo am si avenir politique bu réew bu Sénégal de. Kon nag ñu yendoog jàmm. Waaye gis nga ñi ñàkk seen bakkan si accident bu métti bii, Yàlla la suñu borom xaree àjjana rek, ndaxte accident yi métti na te ñu si faatu ñàkk seen bakkan see di leen bari na. Ñu si gaañu, Yàlla na leen Yàlla fëgg seen bopp ba keroog ñu dellu seen jaboor rek. Yàlla na Yàlla def jàmm si réew mi, ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.